Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di ziyaare, di leen bégee, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné, di aimer, di liker, di partager. Sama gars yi, tey wax ji du bari sax. Gis nga ñett ñii nii, xawma ñeent ñii nii ma affiché fii. Yéen bu leen ñu fontoo. Bu fekkee yéen dañ leen a dugal ci ay lobby wala ñu fay leen xaalis, ngeen wax ñu ko. Bu leen ñu fontoo seen texte yu nuroo yi ngeen naan da ngeen di jéem a xeex.
Benn bés dama yelwaani woon, mataluma sama versement, te su loolu amee sama sëriñ daf may dóor dóor yu metti, ma tiit daw daara ji. Waaye ci guddi googu ci mbedd bi la ma benn xale bu góor sàkku.
L'arrivée du froid est une période très difficile pour nous. Le vent frais nous glace les os, mais on n'a pas le choix. On doit sortir mendier. Nous n'avons pas de vêtements lourds pour nous protéger. Et si le versement n'est pas au complet, on se fait battre jusqu'à ce qu'on croit qu'on va mourir.
Ngeen yaakaar ne Sénégal ay dof moo fi nekk quoi. Ngeen dem ñu dugal leen ci genre lobby yi, ngeen nekk fii di créer seen affaire yi nii. Ma wax kii moom Maysa moom taxaw naan dama doon jàng ci daara ji, après ma sama versement matul, ma génn ñu violé ma. Yow yaa mën a fen. Yaa mës a gis jigéen bu ñuy yóbbu daara di ko yelwàlloo? Yéen ko mës a gis fii ci Sénégal? Sénégal mas ngeen fee gis jigéen bu ñuy yóbbu daara ba pare di ko yelwaanloo ba muy daw ci mbedd mi ñu koy violé? Doo wax dëgg. Loolu kay ci école bi nga doon jàngee français la am. Waxal ci école boobu nga doon dem, da nga dem jàngi français, nga génn sa professeur violé la. Wax leen loolu. Bàyyi leen daara yi ngeen di jël di leen taqal, bàyyi leen sëriñu daara yi ngeen di fenal, bàyyi leen alxuraan bi ngeen di tuumaal, bàyyi leen diina bi ngeen di tuumaal, bàyyi leen ko. Lu tee waxoo leen école alxuraan français? Lan moo tax ngeen ciblé daara alxuraan? Daara alxuraan dafa am loolu noonu. Ma wax ngeen toog nii di yërëmtalu, di lewatal ay kanam, ñu defal leen seeni shooting, préparer leen seen discours, ngeen toog. Yéen a ñàkk jom. Moo tax bu ñu naan ay influenceurs, yéen waroo leen sax am un abonné bay am 1000 abonné, wala ma waxuma la ak 1 million d'abonnés. Ngeen di profité ci seeni abonné yi nga xam ne moom ngeen am, ñu di leen fay ay somme yu ñàkk fay rek, ngeen di def genre shooting yi, ñu leen wax loo ay wax yoo xam ne maîtriser wu leen, xamoo leen sax li ngeen di wax. Fi ñu jaar ak Ahmed Cissé nag, foofu la ñu war a jaar ak yéen. Mame Makhtar, gis naa ne bi ma defee sama appel, Yàlla dogal na li ma doon sàkku di ko ñaan am na, mooy Ahmed Cissé borom wax ju bon jooju yoon teg na ko loxo. Gis nga ñii nii ñi leen koy defloo, nañ lijjanti xam ñan la ñi leen di waxloo genre wax yu bon yi ñu nekk fii ni naan da yow yaa mën a fen. Fan nga gisee jigéen bu ñuy yóbbu daara ñu koy yelwaanloo bañ koy violer ci mbedd? Yenn mos a jigéen ba leen romb ci mbedd muy yelwaan, situation de vie am la peut-être, mais nekkul dañ ko yóbbu ci daara alxuraan, sëriñ bi di ko yelwaanloo ba koy laaj ay versement. Ma wax kii taxaw fii di wax lii, kii taxaw fee di wax lee, ay Duudu fait des vidéos, yow mii nii ay singoom, yéen ñëpp a yam, ay naar fexe yu bon ngeen. Bëgg dërëm rek moo leen jaral lii. Bëgg dërëm moo waral 1xBet di leen jox ay code promo, ngeen di ko promouvoir, di ko jàppale. Alalu àdduna ji ngeen jël teg ko ci seen bakkan yi, barke Serigne Touba, barke Baye Laay, barke Boukounta Ndiassane, barke képp bépp mag bu baax bu nekk ci Sénégal. Yéen li ngeen di def nii doo leen ci am tus, te fa ngeen di mujjee xamoo leen ko. Alalu àdduna moo leen jaral lii nii. Ngeen di promouvoir ay 1xBet ak yéen promouvoir góor jigéen moo leen dese, te yéen a ngi ci. Ndax li ngeen def nii foofu ngeen jëm. Fen yu tooy yi ngeen fi fen, di fenal daara alxuraan, di fenal lislaam, di yéen ku leen topp sax ñi koy sama abonné yi dinañ ma mere, parce que mosuñu ma xamee wax bu ñaaw. Mais yéen ay waxkatu lu dul dëgg ngeen, ay kàccikan ngeen. Ñi leen bindal texte bi ay xeexkatu lislaam lañ, ay xeexkatu daara alxuraan lañ. Man nag bay boo may xëy di def 1000 vidéos par jour, mais su ma gisee lu ma war a wax dinaa ko wax. Te nag maa ngi ñaan ngeen di partager vidéo yi pour ñi ko war a jot di ko jot, parce que dafa am yoo xamante ne nii waruñu ko wax rek mu yem ci YouTube bi après mu jeex, dañ ko war a wax mu jàll. Dee leen jàllale vidéo yi, ku ci am possibilité wu di jàllale vidéo yi dee leen ko def, parce que lii nii ki ko wax dañ ko programmé, bindal ko texte mu wax ko fii, keneen ki waxaat ko, ñu bokk même texte yu ñu doon wax. Lan ngeen jublu ci loolu? Bu dee da ngeen bëgg a jàppale daara yi wala ngeen bëgg a jàppale sëriñu daara yi, dem leen ngeen jàppale leen, mais defatoo leen ko naan da ngeen xeex daara. Nekk leen ay nit waay.
Xaaral, xaaral, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw.
Yuuxul ci kaw, yuuxul ci kaw. Régler say problème mu kaa. Yaa leen mën. Ëpp doole.